Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, sàkku ci yéen ak ñaan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal saadatu daarayni. Ñu ngi sàkku ci yéen ak ñaan, Yàlla ñu Yàlla boole jàmm. Waaw, bismillah, ñu ñëw fas yéene indi turu Yàlla wu màgg wi, mooy woowu ngeen di jàkkaar lool, ñu koy wax ismul jalal. Ab limam di jàpp 644, 644, mu toll ci juróom-ñaari araf. Tur woowu ci lañ bëgg a ñëw waxtaan ci ak yéen, jox leen ci ay leeral. Incha allahu rabbi, na ngeen teewlu bu baax vidéo bi, ngeen seetaan ko, seetaan ko bu baax, teewlu ko, xool ko bu baax ba mën a xam dëgg-dëgg li ñuy wax. Ndax incha allah bu ma waxtaanee ci tur Yàlla bi ba noppi, fas naa yéene ci kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla wax leen benn secret boo xam ne dina am njariñ lool ci surat Fatihatul Kitab. Dama leen koy baaxe. Loolu bu ma ko doon jaay luy jar lay doon, day jar ndax ay njariñam. Xam naa ay nit ñoo xam ne ku ma ci woowoon ne la damaa yor secret Fatiha nangam, nii la mel, nii la mel, nangam laa la ci laaj, baat ak tontu lay doon, damay couper rek mu ñëw indil ma li ma ko laaj, jël ko ngir njariñ yi ci ne ci ñi ko xam. Moom lañ fas yéene ñëw bëgg ko andi nag, ndax damaa am samay wëllëre yoo xam ne dañoo abonné ci chaîne bi nii, dañoo ne ci chaîne bi di seetaan vidéo yi, te kenn ci ñoom ku nekk su ma ko mënoon seq na ma ak yow kóllëre goo xam ne dama lay fekk fa nga nekk, yëkkati secret bii nii jox la ko. Waaye sore nañ, ñi ngi ci ay bërëb yu sore ba mënuma ku ne ma dem ci moom, te jaxasoo na ma ak ñoom, te boo leen ko bëggee jox par kenn nit dana yàgg, ndax kóllëre gi yaatu na, mbooloo laa ko war a jox. Ma fas ko yéene jaarale fii incha allahu rabbi, ngir ñu man cee jotandoo benn yoon. Ku ne rek nga jël, def naa ko ngir Yàlla, dama ko joxe ngir Yàlla, di ci yaakaar ci Yàlla ab yool. Dama ko joxe ngir Yàlla moom secret Fatihatul Kitab boobu. Na ngeen ko teewlu bu baax. Képp koo xam ne gis nga vidéo bi te sa morom gisu ko, boo ko mënee yónnee ngir mu gis ko, jëfandikoo ko, def ko mu jot ca. Def naa ko ngir jëmmi Yàlla, jox naa leen ko ngir jëmmi suñ borom Yàlla. Secret boobu nag ku ko def da nga génn ci ak leer ak lëndëm, da nga génn ci ak lëndëm tàbbi ci biir ak leer. Secret bi ku ko def itam da nga jóge ci ay jafe-jafe daal di tàbbi ci ak yombal, ci ay xéewal incha allahu rabbi. Day dimbale nit. Képp koo xam ne def nga ko ba mu yegg, ni ma koy waxee, liggéeyu juróom-ñaari fan la, góor mën na koo def, jigéen mën na koo def, yàggul, diir bi nga koy def diir bu gàtt lay doon ci bés bi ba subaati. Waaw, muy Fatihatul Kitab di lu sell, di wax Yàlla, di ay njariñ ci ñépp, ñépp nag, ñépp, nit ñépp, bàyyiwul kenn. Wax naa ne góor mën na koo def, jigéen mën na koo def, waaw, ñépp a ko mën a def incha allahu rabbi. Ku ko def rek di nga gis njariñ yi ma lay wax. Day ubbi doomu aadama moom Fatiha. Waaw, dama cee bëgg a leeral nii nag, waaye danaa dellusiwaat wax ak yéen ci tur wi. Tur Yàlla wi moo ma tax a jóg dëgg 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 pour leeral leen ci, muy ismul jalaal boobu ngeen di jàkkaar lool ci écran bi, ak numéro téléphone yooyu ngeen di gis. Koo xam ne yitte woo ma, yitte woo nga ma, man nga maa woo ci numéro yooyu. Numéro boobu ci kaw di 76 949 15 16, 76 949 15 16, incha allah. Wala nga woote beneen bi ci suuf, orange bi, muy 77 983 46 95, 77 983 46 95. Waaw, ku ci woote incha allahu rabbi di nga ma jot. Ñoom ñaari numéro yépp yépp am WhatsApp. Bu ci nit am waaye message bi vocal bi dina ñëw ci man incha allah. Lu nit am ci xaajo lu mën a doon na ma ko wax.
Su ma ko waxee, bu dee lu ma man dara, ma ne ko mën naa ci dara. Su ma ci mënu dara ca saasa, dama koy tontuwaat rek ne ko mënuma ci dara. Bu dee lu ma xam dara ci laa koy tontu, bu dul lu ma xam dara sax du ma ca tontu, insha allahu rabbi. Waaw, kon ni ma ko waxee ci fatiha bi dinaa ko leeral. Maa ngi ñëw comme junj naa tur Yàlla wi te moo ñu tax a jóg, dama ciy wax ba noppi nag indil leen secret fatihatul kitab bi. Wax naa leen na ngeen ko teewlu, te itam jëmmi fatiha bi li ma ciy fasanteeg yoon kóllëre nga xam ne mooy doon li ñuy wax weexal gi ngeen koy tegoo ak man loxo, mooy yaatal gi ngeen yaatal vidéo yi, partagé ko. Loolu képp koo xam ne jël nga secret bi, boo partagé vidéo bi fasante nañ ko kóllëre, muy luñ tegoo loxo. Yàlla na ci Yàlla def barke, boo ko liggéeyee suñ borom barkeel ko. Kon ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te partagé vidéo yi, incha allahu rabbi, ba man luñ dugalati vidéo buñ dugal mu ñëw ci yéen. Ndax fasuma yéene dugal benn vidéo mu ñëw te duma ca def njariñ loo xam ne muy góor muy jigéen mën naa jóg dem defal ko boppam. Déedéet, loolu fasuma ko yéene. Li ma fas yéene mooy bépp vidéo bu ma dugal danaa ca wax loo xam ne ku ko dégg ca biir wax ja dana am ca wax ja loo xam ne kenn ci yéen ku dégg vidéo bi, muy góor muy jigéen, dana mën a jóg dem defal ko boppam, wala mu defloo ko ku ko jege daal di cay am la mu bëgg, incha allahu rabbi, mu jariñ ko la ma wax ne loola lay jariñ. Fa su ma yéene itam wax loo xam ne xaw ma ko, wala ma wax loo xam ne dama koy waxantu nii rek, déedéet. Bépp secret bu may dugal fii daa fekk ma mas koo jëfandikoo ba mu jariñ ma, wala ma defaloon ko nit ba mu jotaat ma di ma ca sant di ma gërëm, wala ay niti nit sax, ma doog koo dugal fii nii, incha allahu rabbi. Bari na ñuy gis vidéo yi xam ne maa ko dugal, may wax ci benn secret, fekk na ñoom jëflante naa ci ak ñoom ba ñoom xam nañ ko. Ñooñu moom duñ ci am lu ñu sikk sàkk, ñoom desaa xam nañ. Ki xamagul nag da ngay def, boo defee di nga xam. Mbir moom mënee su koo xam boo ko deful. Dara lii lu muy jariñ da ngay def liñ la wax ba noppi doo ko mën a xam ndax dina ko jariñ wala du ko jariñ. Kon ñu fas yéene dugg ci tur Yàlla yi, incha allahu rabbi, waxtaan ci ak yéen, leeral leen ko. Ba ku ko bëgg a jëfandikoo, bismillah, da nga ko mën a jëfandikoo. Kon tur wi wax naa leen bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi ngir bu ma dugalee vidéo ngeen mën cee jot, ndax vidéo bu ma dugal njariñ dana ca ne, incha allahu rabbi, maa ko wax. Waaw, léegi tur Yàlla wi ci laay wax muy ismul jalal. Tur wi ñu ngi koy wooyee yaa alarahun hasaxun, yaa alarahun hasaxun. Yaa gi ni daaw la, day woote rek bokku ci, mais mi ngi déparé ci alif gi, muy alif laam ra hazaqir alonko sin su tooy, astaghfirullah, sin su wow, gannaaw alonko gi sin su wow, xaaf, waaw, mooy xafara. Alif gi benn lay tekki mooy 1, laam gi 30 lay tekki mooy 30, raa gi 200 lay tekki mooy 200, hasaxiir gi juróom lay tekki mooy 5, alonk gi 8 lay tekki mooy 8, sin su wow si 300 lay tekki mooy 300, xaaf gi 100 lay tekki mooy 100. Mooy tekki gi may wax nag, maa ko waxee noonu rek, waaye loolu lay wàññi laa bëgg a wax. Alif gi 1 la, laam gi 30, raa gi 200, hasaxiir gi 5, alonk gi 8, sin su wow si 300, xaaf gi 100. Loolu boo ko boolee muy 1 ak 30 ak 200 ak 5 ak 8 ak 300 ak 100 mooy 644. Mi ngi toll ci juróom-ñaari araf. Mi ngi tolloo ak ahamun saqakun halahun yasun ci ñi xam tur yooyu, xam baat yooyu. Ismul jalal la, ahamun saqakun halahun yasun. Def naa fukki araf ak benn la. Ab limam 644 la, moo tolloo ak tur wi di alrahun hasaxun. Waaw, niki noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lu mel ni arsalahul xaqu, leneen ak leneen ak leneen, incha allah. Waaye li wérte wóor, tur wi nii la ñëwee fii, baati na trop nag, ndax la ahamun saqakun halahun yasun di def moom lay def moom mii, la muy jariñ lay jariñ, lam doon la doon moom mii. Waaw, Ak yeneen lim yam jàpp yépp. Moom nag képp koo xam ne Yàlla suñ borom dogal na nga war ci kawam, aw naaru góor la woo xam ne yoonu àjjana la jaar, dafa àjjana yi àdduna ak àllaxira, mooy saadatu daarayni. Képp ku ko yor di ko liggéey, insha allahu rabbi daf lay tabbal ci ak texe, waaw, ci àdduna ak àllaxira. Képp koo xam ne yaa ngi ko saxal di ko def, di ko liggéey niñ la koy sante, bu fekkee yittewoo nga ko, ku ko yittewoo, su ma waxtaanee ak yow ba leeral la ni muy doxe, ndax lii nim war a mel sañu ma koo leeral sax fii ci vidéo bi, loolu am ma fitam. Waaw, ndax kon ku jóg mën na ko def te du ñëpp a koy def. Nit ki damay jot ba ma xam ne moom war na koo def wala mën na ko def, ma dog ko ko mën a jox. Waaw, waaye ku ko yor ba di ko def, incha allahu rabbi, boo tàmbalee yow ci sa bopp, yaay xamal sa bopp ne lii nii mbirum Yàlla la, du ay caaxaan, du ay fo. Booy tàmbali rek, waxuma boo ko yoree bam yàgg nii, booy tàmbali rek, boo tàmbalee di ko liggéey, fan yu njëkk yi ci nga xam ne yow mii yaa ngi tàmbali di yëngu ci mbirum ci sa liggéey sa borom loo xam ne mosoo caa nekk. Daal di commencé di tàmbali gis ak jàppandal ci àdduna ci ay mbir yoo xam ne xam nga ne sa mbir daw doxe nii. Waaw, 3 weer képp ku ko liggéey ba pare bëgg a taxaw ne sa menn mbir soppikuwut, booy boo nga xoolaat sa bopp, nga dem defi kafaara, leel niñ koy waxee 60 miskin, wala nga woor 2 weer yu tegaloo niñ koy santaane, noonu muy mel, noonu muy mel rek. Waaw, te dellu ci Yàlla bu baax, waaye lii Yàlla kese moo ci nekk. Waaw, ni ma koy liggéeyee nag mi ngi dox ci Yàlla, yonentu bi, alxuraan kese, ñetti mbir yooyu rek la. Waaw, day dox ci jalaal mi 644, di dox ci 92 muy Muhammadu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di dox ci 124, dana ci doxit, mooy li ñuy wax 124 000 prophètes yooyu ñuy wax, da ciy dox, mooy faqa kadun yooyu, di dox itam ci sortu fatihatul kitab, mooy kon di dox ci alquran. Boo koy liggéey, Yàlla day leeral sab xol, leeral say mbir ci biir ak bitti. Da ngay tàmbali di am gis-gis ci say mbiri bopp ngay njëkke ci say mbir, di ci xam tuuti tuuti, di ci xam tuuti tuuti, ba mu yàgg ngay xam ci say mbir, di ci xam xam-xam bu yaatu, ba mujj mën naa egg ak yow ci Yàlla di la xamal sax ci yeneen mbiri jaam ñi. Noonu lay doxee de, insha allahu rabbi. Waaw, boo koy liggéey moom tur wi, ku ko jàpp di ko liggéey, bari na looy nelaw di gént di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ko def lu bari boo koy liggéey. Dina bari itam looy gént nekk fu ñuy wàccee kaamilu alquran, wala mu mel ni yow kese yaa ko doon wàccee ba toll ci eggal di jàng xatmu ba mbaa ñaan nga, kon mooy xatmu ba di ko tëj noonu. Bari dana bari looy gént loolu. Li may wax ni lu wér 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 la. Li ma wax rek léegi, ku ci awoon xam nga, ku ci awul munoo xam lu dul ne danga cee jaar. Waaw, kon tur waa ngi nii, insha allahu rabbi, koo xam ne nekk na ci sa xel te nga yittewoo ko, nga xalaat ne war nga ko mën a def, bismillah. Lu set wecc la, Yàlla kese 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 moo ci nekk, alquran, yonentu bi, daray jinne wala seytaan wala lenn lu lëndam nekku ci. Li ci ne lépp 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 Yàlla kese, yonentu bi, alquranul karim. Dafa set wecc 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 wecc, day leeral rek, du lëndamal, du taqal, lépp day leeral, setal rek, setal ak leeral. Ku ko saxal di ko def sax, ki ko yor di ko liggéey sax, Yàlla day tegg ay bàkkaar ci moom. Ni ki kuy def istixfaar dëkk astaxfirullah, noonu mu koy sippee, moom mi noonu lay def, ndax dafa am doole comme istixfaar. Waaw, ni ma wax rek, su ma la ko joxee, bu ma ko joxee nit ba mu koy liggéey, fatihatul kitaab lay àndal ak lenn ci ay aaya ci alquran, ak moom mii, moom tur wi di dox ak yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lu yéeme yéeme, lu doy waar la, ñaan nga neex lool te kéemaane. Di tàmbalee ci allahuma ya makinu ya tahiru ya alimu ya samadu Yallaahu yaa mujibu bi xaqi alarahun hasaxun muy tur bi. Ni ki noonu illax rek nga topp ko ba mu jeex ila axiri incha allah. Ñaan gi guddul lool te itam jafewul a def, liggéey bi yàggut. Boo toogoon di ko liggéey fi nga toog ci moom mii doo ci def daanaka 40 minutes yu mat, nga pare dem doxi sa yitte ba ëllëgati, te mu lay jariñ loo xam ne mënoo ko am daanaka feneen fudul ci moom. Kon koo xam ne bëgg nga tur Yàlla, surtout jalaal yitteel la, tur waa ngi noonu ngeen di jàkkaar lool, mooy woowu ngeen gis yaa allarahun hasaxun, di juróom-ñaari araf, boo ko wàññee lim bi di tolloog 644. Ismul jalal la, ku ko soxla wooma ci numéro boobu muy 77 983 46 95 wala 76 949 15 16 incha allah. Bismillah, ma ñëw ak yéen nag ci fatiha bi. Fatiha bi ni muy doxee laa leen bëgg a wax nii, jàpp leen ko bu baax, na ngeen ci jariñu te yónnee ko ñeneen ni nit ñoom ñu mën cee jariñu ngir Yàlla. Waaw, léegi ni ngeen def fatiha bi mi ngi doon limub 101. Fatiha nag buñ koy wax mooy ñi ko xam nag bari nañ. Ñi li may wax nag bu ma bëggee ne fatiha mooy tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin, ñi jàng xam fatiha buñ maree nañ xam ne damaa bëgg a leeral ñi ko xamut. Am na ñoo xam ne xamuñu ko. Loolu yomb yomb ci yow rek am na kum jafe, loo xam-xam mbir am na ku ko xamut. Kon fatiha moom mooy saar woowu ñuy jullee di ànd ci rakkaay yépp ci julli, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala ddallin. Loolu moom mooy saar wi ñu koy liggéey ci juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan yi nag juróom-ñaari guddi lay doon. Guddik dimanche lañ koy tàmbali. Guddik dimanche nag mooy boo yendoo ci bisub samedi, bisu gaaw bi muy samedi, nga yendu samedi ba jant so ci guddi googu nga xam ne suba la dimanche, danaan suba mooy dibeer, suba mooy dimanche. Guddi googu nga nekk naan suba la dimanche, guddi googu ci nga koy tàmbali. Nga jàng ko 101 yoon. Soo ko jàngee 101 ci benn jotaay fi nga toog doo fa jóg, na nga sell. Guddi gu njëkk googu sax boo ci mënee sangu farata gën a set, laal gëtt gu neex te nga wut cuuraay. Cuuraay boo am nag baax na, taamuñ benn bu neex rek, cuuraay bant sax mën na ko, cuuraay bant yooyu ñuy taal di ko samp rek mën na ko. Nga liggéey ko 101, nga saxal ko. Dama koy tënk ndax dafa mel ni dañ ne ma minute yi dafa gudd, dem na 8 minute fii mu ne nii. Loolu ngay saxal rek juróom-ñaari guddi. Damay taxaw fii waaye damaa ngi defaat beneen vidéo boo xam ne danaa ko ca eggale mu leer. Juróom-ñaari fan yi daal lay diire, bu juróom-ñaari fan yi matee rek jeex na, matal nga incha allah rabbi. Waaye dafa bari, mat na 18 minutes, maa ngi taxaw, ma arrêté beneen vidéo incha allah eggale ko ci.